Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokki internet yi, salaamaaleykum mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a safoo di seetaan Fekh TV. Ma amaat mbégte di jàkkaarloog yéen di leen nuyu. Tey ma am invité ku ñuy wax sëñ bi Diouf. Sëñ bi Diouf, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la dalal ci sunu plateau Fond Noir.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Barkeb laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Barkeb Sëriñ Tuubaa.
Jaajëf.
Man loo ma laaj te ma xam ko te mu nekk ci man, dama koy wax.
Incha allahu rabbi.
Insha allahu rabbi.
Baax na, jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, dégg ngeen li mu wax, loolu leer na. Lépp luñ ko laaj pour te mu xam ko, dina ko wax ci kattan suñu borom. Fond Noir nag, li ma leen ko waxee comme première affiche ba, lépp lu ñu war a waxtaanee rek ci wàllu woo xam ni doomu aadama bi dañ ko fekk ci yoon woo xam ni pourquoi pas yoon wi mu jël warul jël beneen yoon, mu yoon woo xam ne du ma ni lu baax, du ma ni lu bon, ndax Yàlla suñu borom moo xam lépp, mooy nattoo doomu aadama bi. Dañuy jéem a defar, ñu jéem a xool. Moo tax Fond Noir loolu moom moo ko fi indi, te incha allahu rabbi dinañ ci xuus. Sëñ bi Diouf.
Mbàkke.
Balaa dara xew ñu waxtaan. Sëñ bi Diouf, man damaa dégg ci jamono ñu ne yow moom xëccum Ndakaaru nga, maanaam dañ laa indi Ndakaaru. Yow fan nga jóge ci Sénégal?
Fii jëwri, fii ku fi ñëw dañ la fay indi. Say maam kenn dëkku fi.
Loolu dëgg la.
Dëgg la. Man Bambey laa juddoo.
Bambey.
Yaroo Njaaréem. Ah, ñibbi Tuubaa, kër Sëñ Abdou Karim Mbàkke dëkk fa.
Dëgg la, kër Sëñ Abdou Karim nga dëkk.
Nekk fa ba ñu tabax paleem boobu, ba pale bi pare, ñu delloo ko ay caabi, moom ak soxna maam Ami Mbàkke. Sëñ Seex Coro mooy baayam.
Dëgg la.
Waaw, ma nekk biir Touba, ñu tabax ko, mu nekk pàkk, ñu tabax ko ba kër gi pare. Laajal daara ji ñëpp ñu nekk fii, koo ne maam Bamba xam na ma, man du ma nëbbu. Barke Cheikh Sidi Muxtaar. Waaw, bi ma ñibbisee nag, ma dem ba ci yàgg ma tàggoo ne damay gàmmu si, ci laa ñibbi fii. Bi ma ñëwee, ma gis ak Baay Faal yi nekk fii tamit, may fréquenté kër Sëñ Bass Baara rek.
Loolu moo la indi Dakar.
Moom indi Dakar. Sama kër papa mi ngi Pikine, mais sama papa dafa gaañu ba pare, avant muy gaañu dafa paralysé. Alaaji Maas Juuf.
Dëgg la.
Waaw.
Ci man d'habitude su may ut invité, maanaam su may waxtaan ak yow, damay jaar ci nit ñi di laaj.
Comme?
Waaw, ñu ne ma sëñ bi Diouf dafa nekkoon liggéeykat bu mag.
Waaw.
Maanaam tailleur sax lañ ma wax daal.
Laa ilaha illallah. Mënuma jaay. Amet maay jégalu, xam nga sama jikko. Boo ma joxee ci marchandise mooy dama koy maye bu xol bi rafet. Mënuma jaay, mënuma jënd, mënuma mécanicien, mënuma def dara. Barke yonenti Yàlla Muhammad, sëñ Xaadim mii di wax ak yow, bi mu juddoo ba léegi, am naa 50 ans, musuma am carte d'identité. Sëñ Tuubaa rek laa yaakaar. Dama dul def njombe, ci yow laa jëm si. Dama def njombe de. Ah, gis nga loolu mooy bëgguma. Est-ce que dégg nga ma? Dégg nga ma? Waaye ñaw, sama papa Côte d'Ivoire la nekkoon. Ma jàng ba mokkal la mokkal ba dem ci mañaan kase, góor jigéen boobu, ñëwal naa ko 2 ans. Maa ko yaayam fu mu dëkk. Maa ko yaayam fu mu dëkk.
Yow laay déglu.
Yaayam mi ngi dëkk Sicap Rue 10.
Rue 10.
Moom mi ngi dëkk Almadi. Bi mu tàggal ak moom ak léegi di ko ñawal, léegi mu mat lu tolloog xanaa 4 ans. Ay góor a kase, baara kase, ñoom bay fëri, ñoom ñëpp ay rakam. Seen kër famille la toj def ko noonu. Ma nekkoon foofu ci moom. Bu may fay nag sax la 25, ndax man la may def koo mën. Barke xadimu xadimu. Waaw, ma jóge fa ñëw fii, dem ci Baye Galas, hôpital Soto. Boo ko paasee tuuti rek, tuuti rek, comme gendarmerie bi, comme gendarmerie bi avant ngay jàdd, Am na benn atelier tailleur bu ñu wane vitrine bu yaatu nii comme mur bi nii bu féetee nii. Nekk naa ba 3 ans. Baye Galas gëm sëñ Xaadim. Dama koy ñawal ba mu woo ma ba ñu ànd ba ci miiru gendarmerie ba mu wéer ma fa ma wéeru, mu ne ma: "Xaadim, dama lay laaj, yow kan moo la jàngal ñaw?" Ah, sama papa. Fan la doon ñëwee? Ma ne ko Côte d'Ivoire. Barke Cheikh Sidi, Côte d'Ivoire la doon ñëwee. Mu ne ma dëgg la. Ma ne ko Baye Galas, ñun suñu famille Njuufeen, Xaadim Njuuf yi ngay dégg ñu mën a ñëw ñëpp ci man ñu lañ soqi ko. Seen papa moo nekkoon di Sandiniéry Sandaga. Dégg nga ma?
Maa lay dégg.
Ma jóge waat foofu. Ndeysaan, benn waay am na loo xam ne war naa la koy wax, waaye su ma neexee dama koy wax.
Waaw.
Dama koy wax. Daf maa jox benn tissu. Moo tax nga xam ne wax dëgg neex na. Yàlla la tiim, bu tiim bu ragal kenn. Barke Cheikh Sidi Muxtaar. Ma jël tissu bi, mu boole tissu bi ak 10 000 francs avance ma ko. Ma coppati avance ba 10 000 francs yi, laaj li ma ñaw ci journée bi yëpp, ñu fay ma ko. Ba li ma lay wax nii du ñaw comme un mois yi de, déedéet. Xam nga façon ñëw la. Bu ñëwee dañ lay jox programme, mën nañ laa jox six, dañ lay jox six xaftaan, yaa koy dagg lépp, dañ la koy pointé, ñoom ñoo koy daamina, après nga monté ak sept taille basse nga xam ne bu sa loxo gaawee dañ ci génn, da ngay wàccaale ay 16 000 direct. Barke Xaadimu Xaadim. Waaye Baye Galas tamit doon nit ku baax. Boo xamee ma Xaadim, ah kon wax dëgg Yàlla waxtaan naa ak yow, waaye damaa bëgg loo soxla tey rek, boo wàccee rek, boo ma ko laajee ma jox la ko, boo ma laajee sax xaalis lépp sax, ndeysaan, ma jox la ko. Garaaw. Waaw, Yàlla dina xiir Grand Yoff, xam nga ci ginnaaw Grand Yoff la, kon gendarmerie boobu, ah foofu la camp boobu nga xam ne ñoom ñooy monté palais. Nelawuma, am naa 50 ans. Barke Cheikh Sidi Mokhtar. Baye Fall dañuy dem di dem ba ci yàgg rek, may encaissé xaalis, ma ne topp yoon bu neex bi di dem di ñëw. Gis nga moo tax àndandoo dafa am solo.
Maanaam dañuy delluwaat ginnaaw, yow 10 at ci ginnaaw.
Waaw.
Yàlla suñu borom daf la dénkoon, mu ngi la dénk ba léegi ndax Yaa ngi ak sa bakkan, yaa ngi ak lépp.
Kattan. Waaw.
Mais yow da nga ne da nga amoon kattan.
Waaw.
Mën a ñaw.
Waaw.
Dégg naa dem nga ba am ciseau d'or. Jox nañ la ko.
Ci juma jang jaxate.
Ci juma jang joxate. Xam nga ni kooku du naba. Kooku du nit koo xam ne daa caaxaane. Waaw, léegi ah maanaam lan la jamono yooyu, lan moo tax téewoo loolu ba tey jii fii nga àgg nii, tey nga agsi fi, ma gis nga jaar ci beneen yoon ak yoon wi nga jaar, loolu la fi jaarale. Maanaam liggéey ba, lan moo tax yow nga jël liggéey ba teg ko ne leen ñëw jaar ca yow it beneen yoon, yoon woo xam ne.
Xam nga tax?
Waaw, mooy lan?
Mooy àndandoo.
Àndandoo moo la tax a màndi.
Sama papa daan na ma ko wax.
Waaw.
Ne ma: "Xaadim, Xaadim, xamoon ne Xaadim ni la tuddee. Am Xaadim daa war a segg ay àndandoom." Man sama bopp, man laa ko doon tontu, ndax magu murit la, te su ma ko wax ndax li ma tudd Xaadim day reetaan. Ma ne ko: "Papa." Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Waaye ñun sama xarit lañu, garaawul, garaawul, dañuy def lépp, xam nga lépp, waaw, kërërën këntën, garaawul." Léegi nag après paa bi dem ba mënatul.
Non, man xaw ma lépp, lépp lan, lépp lan.
Waaw, dañuy tox, dañuy naan, dañuy def lépp. Dem naa ba am 50 ans, mënatuma dara, maa ngi nii super moo ma fiir.
D'accord.
Barke Xaadimu Rasul, laaj ko ku la neex ci àdduna, ñëpp dañ ne Bamba den Medoune. Fekk nañ ko ba hôpital ba ñëw ko ne ko: "Xaadim mi ngi nii, mi ngi ci kër gi, démb la ko super fiir ci côté bi lépp la, tànk bi du ma dox fii faar yi." Barke Cheikh Sidi Muxtaar, Mënuma def dara.
Super bi noo def ba mu fiir la? Da ngaa yëgoon super wàcc wala da nga doon dox ci tali bi?
Déedéet, déedéet. Xam nga suñu côté kër deux voies la, deux voies la.
Waaw.
Dañoo tabax benn affaire bu toll nii comme nii ci diggu tëli bi. Am na ay jaarukaay, am na ci yoo xam ne tamit da ngay jéggi dem. Man maa ngi nekkoon ci ñoom Tafa pharmacie, may jéggi di dem, ndekete moom it mi ngi ñëw, man gisuma ko. Li may wax ni ay minuit ci guddi, billahi wallahi wa tallaahi, barke Cheikh Sidi Moukhtar Baye Fall,
Mais xanaa boobu dafa fekkoon nga màndi,
dama màndi woon.
da nga màndi woon.
Waaw, wax dëgg Yàlla dama màndi woon moom, dama màndi woon.
D'accord, d'accord. Mais xam nga le problème qui se pose mooy benn affaire dafa am ci àdduna. Yow dañ ni ma ko jub nga, yow dañ ni ma doo jël yëfi jàmbur, yow dañ ni ma doo soxlawoo alalu jàmbur, yow dañ ni ma doo jëw, yow dañ ni ma doo dugg lu sa yoon nekk.
Déedéet, mukk, déedéet, déedéet.
Benn cat rek nga am ci kaw suuf, muy njolu, muy njolu.
Yaa ma gën a xam. Suñu waa kër sax boo leen laajee dañ naan la kii xoolal bu ko tëppee sax wala boo xam ne nga gëdd ko sax ñu lay def, parce que moom doxul ci yooyu.
Waaw, kon lan moo la dugaloon kaso laa wax? Mais kon yow lan moo la dugaloon kaso?
Waaw, mooy jamono muy dëkk Pikine rue 10, rue 10 avant nga àgg école 5, foofu laa juddoo, foofu sama kër baay, fii sama kër tante la, asalem Paris, maa ngi Rousseau, suñu kër tante la. Mais man ko xamul damay foog ne man sama affaire banditisme yëpp xam fa laa ko defee. Pikine rue 10 la, essence ba moor dama doon taxu.
Boobu loo doon def foofu banditisme Tafu
Waaw, dundal la poos barke Xaadimul Xaadim di lekk ay comprimé di président mbaa di naan sàngara def lépp. Waaye Yàlla mi nga xamante ne si dara jàppalewu ko te moo gën ci lépp, man mi suturaal na ma, yooyu yëpp defatuma ci dara.
bàyyi nga yooyu,
Yaru damaa mënati dara. Man nga xam ne boo ma rombee film sax ma daanu. Ah, bay bay faal ku bëggu dara doo am
moo tax nga bàyyi ko. Kon yow loolu kon yow la nga doon def kàttan na taxoon nga ko doon def. Boo amuloon kàttan doo ko def.
ak fit, parce que comprimé boo koy lokk da ngay am fit.
Kàttan ak fit. Waaye yow lan la dugaloon ci jamono yooyu noonu ci loolu?
Waaw, mais ànd ak samay àndandoo rek ak samay xarit nag, ñu bokk benn jeunesse, ñu mën a solo affaire yooyu.
Te boobu doon nga mën a liggéey.
Boobu damaa jël bagage bi sax jéem koo teg fee, te du tee seen papa day wax ba sonn du ngeen ci mën dara.
Ana boobu sa yaay fu mu nekk boobu?
Sama yaay muy njëkk a gaañu ñëpp, sama papa gaañu, man sama magu papa moom laay waxal nii, moom moo ma yar nii dafa paralysé. Bu taalee foo ko fekk ci kër gi, barke Xaadimul Xaadim, Alaaji Maas Juuf, boo duggee rue 10 rek moom ngay njëkk a yem, quatrième koñ, cinquième ci kaw angle bi, kër a ngi noonu. Boo ne kër gu mag la, ma ne salaamaaleykum, ana Alaaji Maas Juuf, Xaadim nga wax ba sama rakk yëpp génn.
Mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi ci Fond Noir toujours. Ni ma leen ko waxee rek, invité bu ñu am dañ koy may temps bi mu wax fi mu jaar, wax ak li mu traversé ak fi mu accès tey, ñu mën a xam ban solution la ñuy ut suñu diggante ñun ak moom.
Ah, bu ngeen ko defee dara da baax de. Man ak Amet nii sonn nañ lool, barke Seydina Muhammad, sonn ma sama bopp.
Mais yow yaa sonal sa bopp. Yow liggéeykat, yow nga ni Maniang kese embauché na la.
Defal ndànk, defal ndànk.
Yow ñëwal nga sëriñ bu ne.
Waaw,
Yow dem nga ci galas, Fallou Galas Grand Yoff, ñawal nga ko.
waaw,
Yow da nga doon liggéey, da ngaa dem ba pièce ñel na doon fay par guddi, di nga wàccaale 16 000 wala 18 000 par jour.
waaw,
Yow 18 000 par jour rek boo ko wàccee 10 jours rek 180 000 la ci yooyu jamono.
waaw, waaw,
10 at ci ginnaaw 180 000 par ngay am par 10 jours.
waaw.
Ñetti 180 000 10 jours boo ko calculé xam nga ñaata la ci xaalis.
Ñaata la?
Mais loolu salaire la.
Waaw, léegi xam nga dañuy waxtaan.
Waaw waaw waaw
Yow fi nga nekk nii, Yàlla la fi teg,
waaw, ak a leer. Suba mën naa fay jóg, léegi léegi mën naa fay jóg.
Yàlla na la fi baax.
Amin.
Man fa ma nekkoon moo fa jële.
Waaw, d'accord, Yàlla moo sunu borom. Ku mel ni Maniang kese, góor jigéen boobu noonu bi mu lay ñawal, yaa jékki-jékki ba si yàgg nga dem, kenn jëlu dàqu la.
Waaw, man maa dem, xanaa déggoo ma,
Waaw, nga dem Fallou Galas am nga liggéey normal.
boobu daf maa neex, man ma demal sama yoon.
Déedéet, Fallou Galas loolu jëlewu la fa. Da nga am nit dem benn nit la jox tis ak 2000 nga boole xaalisam lekk, nga rus delluwaat.
Fallou jëlewu ma fa, Fallou xam nga moo fa jële, man maa nit moo ma jox t-shirt ak 10 000 francs ma lekk ko. Moo bàyyi Fall, xanaa man Yàlla tiim ma,
Waaw, nga rus delluwaat.
su ma ko waxee fii sax su ma àggee Yàlla laaj ma ko.
Waaw, nga rus delluwaat.
Ma xaarim ki nga jaar
Léegi te jamono yooyu Fallou mi ngi lay wax naan la toogal toogal.
Xaadim ma wax la, Fallou, Fallou, Fallou su ma nekkoon alma 3000 sama paas,
Waaw waaw waaw
Day tibb nii saa comme nii taabal ci suuf nii, def nii seen Xaadim dafa nga fi 10 000 wala dara affaire yooyu. Ma ne ko waaw, te pourtant gor la, gor la de. Ma wax la oto bi mu jaaree boo passé case bi foofu lay ñibbisi, ñu may dégg Xaadim kay dugg ci oto bi, ma ne ko sëñ bi bàyyi galas dama rek man damay dem. Da ngay
Loolu lépp ngir da ngaa bëggoon a dem sa yoon.
Damay dem pour jëndaale samay affaire.
Waaw, pour man
Ah waaw, nit tamit.
Maanaam comme yéen seen genre gi, bu ñu mënee ñaw, Yàlla may leen loxo bu set. Ah, dañ naan leen dañ leen di liggéey, di leen kortak, di leen nangam. Est-ce que liggéey ñu
Ah, du ma ne déet, parce que nit ku baax bu jub xocc di ñaw lu rafet, di ñëwal grande dame yi, man dama ngaak, du ma xale, man du ma ñëwal xale bu genre kii fi ñi fii barke xaale bu mu rasul ay grande dame borom kat kat buñ ma seetaanee dañ naan ndeysaan Xaadim moom lañu mën a ci télé bi muy wax. Soxna Maysa, soxna sëñ Bas Baara, soxna sëñ Abdou Karim Mbàkke, may laat Mbeen Fàllu, Xaadim Mbàkke maam Njaxat mu sëñ Abdou Lahat, képp ma ci ruq biir Tuubaa ñëw rek laay def. Barke Xaadimul Xaadim yenn nag doo xam lu mu doon, waaye comme sëñ Tuubaa lañ yaakaar na ñaanal rek. Man Xaadim fa laa ko teg de, jiñu ma kenn len. Man dama suñ kër nga laaj leen samay rak, ku nekk am nga atelier, ku nekk am nga atelier, sauf man aw ma machine, aw ma dara. Sama yére sax day xotteeku, barke Cheikh Sidi Muxtaar jëwriñ yéen a ngi may dégg, sama yére day xotteeku, ma kut kuti ba am sama 200 dem ba woo booy bu nekk atelier Aziz Mbaye, ah jox ko 200 na ko boy karal ma karal biir garaaw.
Képp koo xam ne yaa ngi seetaan Fekh TV di seetaan Fond Noir, jëmm ji toog, ñi nga xam ne dañ leen a cërale, respecté leen, jox leen li ñu moom, amul lenn loo xam ne dañ leen koy manqué wala lenn loo xam ne nii dañ leen koy wax ci safaan wala lu jëm ci ñaaw. Utuñu lu dul solution. Dañ leen a fekk ci yoon woo xam ne nii, du ma wax sax yoon wu bon, waaye yoon wu leen Yàlla natoo, ñu bëgg leen faa jëlee teg leen ci yoon wu baax. Képp koo xam ne am nga loo leen mën a jàppale, moom tailleur la, bu la neexee nga jàppale ko, bu la neexee nga contacter ak ñun. Ñu ngi Fekh TV, ñu ngi fii ci Géejawaay, ñi Bayal Géwél Diagne. Mbokki téléspectateurs yi, Fond Noir la woon, ñu ngi leen di jaajëfal.